Nekk ci turam ak santam, di am lool cawarte ak mbégtewu teew fii di weccoo ak yéen ci li nga xam ne bii moom moo war a jur la promotion du métier, la formalisation, l'encadrement, mais également sa transformation en industrie. Da ngeen ci teg nag ay jéego yu am solo, waaye xam naa bala ma ciy suuf dina jekk, dina yemb lool ñu jël nuyoo teg ko ci loxo yéen ñi fekk ñëpp, yéen ñi nga xam ne bii yéen yëngu ci métier bi, danaa ci ñëw léegi. Waaye may nuyu kilifa yi, muy taal mi ak président Sey, maa ngi yóbbante ay nuyu ca moom, na nga xamal ne ko ñu ngi koy nuyu ko ziar baax baax baax, di ñaan Yàlla, Yàlla yombalal seen liggéey, te li ñuy jëm Yàlla def ci ndoxam sedd ba ki ko Yàlla bëgg a dénk, Yàlla teg ko ci loxoom jàmm sedd, ñëpp ànd ak moom. Di nuyu Mamadou Seck, Seck ñu lay nuyu baax, di nuyu kilifa yi fi toog yëpp, nuyu ñoom Babacar yaa ngi ko yëpp, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di wax ni bis bi seen bis la, mais moom leen ko yéen kese, ndax bu ñu xëyoon suba képp ku yëngu ci confection nangu la nga liggéeyoon, kenn liggéey. Bu fekkee ne nga amul leneen amul, bu ngeen xëyoon ci Sénégal bii, yéen ñi yëngu ci lii, ku ci ne nangu la nga liggéeyoon, kenn génn gërëm du dëgg. Waaw, bu tubéy amul woon du ñaaw, te yéen tax tubéy am. Waaw, kon bu ñu jullee dara moom ñu ko sante du dëgg. Ma yëkkati nuyoo tamit di ko jëmale ci suma frère, parce que Sidi Ndiéguène suma frère la, loolu moom mën naa ko développer, ndax rakkam sama yaay lañ ko tudde, sama Alaaji Ahmed Ndiéguène moo jàpp sama loxo ak loxoom boole ñu. Loolu dëgg loolu dëgg. Waaw, may nuyu Mouhamed Mori bi toog bu baax a baax a baax, muy ku ñu respecté, ku ñu fonk ci bëgg dëkk bi, muy rek ay ñu bëgg dëkk bi ñu fi daje, ñu bëgg emploi am, ñu bëgg développement am. Kon suñu jotaay bi war naa mën a jur jàmm ak salaam kese. Bu leen nag, bu leen ni monsieur le maire, ndax monsieur le maire bu ñu amul volonté yi defar dara du sotti. Kon ñu ñëpp nañ dugal suñu loxo, seen loxo ngi ci biir, suñu loxo dinañ ci fekk ñu bokk jim ko déplacé yóbbu ko ci yeneen niveau. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di wax ni li ngeen di def métier la, ñun dañ ko gëm ba doyen Ibrahima du ma weddi. Dañoo wax ni commission yi ñuy créer, il faut que ñu créer une commission ci municipalité boo xam ne bi liggéeyam mooy encadrement, formation ak surtout promotion du secteur informel. Parce que nekk informel di taaba taaba dàqante dépense, di def ay nuit blanche parce que tabaski wala korité wala nangam mi ngi ñëw, bu paree ñu naan am na période faste ak période creuse, ah mais loolu projeté wu ci petite et moyenne industrie ak accompagnement bi ci war, jóge foofu dem industrie, parce que industrie de confection amoon na Sénégal fii, bu ñu waxee amoon na fi, mais tey mën ngeen koo porter parce que am ngeen expérience bi. Lu ci des encadrement bi ci war ak accompagnement bi ci war. On est prêt pour réfléchir dans ce sens là. Ñun de, ñun dañoo bëgg suñu xol bi ébullition ci xalaat. Kon bu ngeen ci woowee ñu fekk si leen ci, ndax yéen li ngeen def dinaa wax léegi loo xam ne xëy na bàyyi leen ci xel. Bépp tailleur mathématicien la, bépp tailleur météorologue la, day def météo, bépp tailleur scientifique la, bépp tailleur poète la. Kaay ma wax lu tax, ndax tailleur bu ñëw ay mbagg mbagg la tolloowul foo jënd say calcul. 1 plus 1 égale 2. Fii bu nekkee 23, fii 23 la war a doon. Mooy lan? Équivalence. Équivalence mooy su ma ko lem ñoom dañuy tegloo. Mathématique la.
Kon yéen ay scientifique ngeen. Du dëgg li ma wax noonu, c'est de la réciprocité. Boo ko daggee ci digg bi, boo ko dëppee day tegloo. Ah, réciprocité la. Waaye bu ngeen ay météorologue, parce que boo waxee ne damay def lii, nga ne ko ngelaw bi nii la ciy duggee, kon prise bi fii laa koy dóor wala fente fii laa koy dóor. Li tax ma yombal sa dox mooy su ma ko ubbee fee du baax, mais mën naa ko ubbee côté bii te du tere di nga dox. Boo bëggee muur nag, fii laa koy tëjee. Mais loolal la, loolal la. Vous êtes en train de faire de la météo parce que la projection de l'habit dans son environnement, c'est de la géométrie dans l'espace, mais vous êtes en train de faire de la météo aussi. Wala boog waa léegi bu ngeen jëlee natt l'harmonie des couleurs, harmonie des couleurs, ne bleu àndul ak couleur sangam, mais bleu ànd nag lii, vert ànd nag bii, lii nga bëgg ñëw, mais boo ko defee couleur bi ci lay dàq. Mais kooku c'est un artiste, c'est un plasticien, parce que lii robe bi nga jël dessiné ko, nit ki ñëw ne bii laa bëgg, da nga ko bii jàpp la. Looy def? Tu es physionomiste, yaa ngi xool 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 lu ànd ak moom. Mais science yooyu yëpp boo ko dajalee, benn science dong moo lay manqué, muy lan? Comprendre que les affaires dafa am nu ñu koy organiser pour nga jógee un point zéro dem vers un point C pour nekk un grand chef d'entreprise. Vous devez être de grand chef d'entreprise. Incha Allah rabbi, luñ ci man dinañ ko waxtaanee, incha Allah rabbi. Ñi ngi fi ñëw nag tey, nii lañ fi ñëwee, les mains vides, mais le cœur plein d'ambition. On vient les mains vides, mais l'esprit très ouvert pour les débats contradictoires, mais les débats constructifs. Lii lañ fi indi. Boo ëllëgee bu ñu ñëw, leneen la ñuy indi, incha Allah rabbi. Asalaamaaleykum.
Ginnaaw bu ñu la jaajëfalee, di la ndokkeel bu baax a baax ci pal gi nga xamante ni pal nañ la ko fii ci zone nord, nga def discours bu am solo, mais fi nga xamante ni rek moom mooy presse bi di la laaj sa kàddu yu mujj, lan ngay koy wàccee.
Jërëjëf, ñu ngi lay nuyu di leen ziar baax, di nuyu képp koo xamante ni rek moo ngi fi teew, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéenay presse yi. Wax dëgg Yàlla, di am mbégte kontaante bu baax ci teewaay bi ak ni nga xamante ni noonu ngeen couvrir événement bu mag bi nga xamante ni moom lañ doon def niveau de zone nord. Ah, di am mbégte kontaante rek vraiment ba ma nuyoo sama jigéen ñi nga xamante ni ñoom laa taxawal, vraiment di kontaan ci ñoom bu baax, parce que mën naa ni weeru jigéen ñi la ñu nekk, parce que dara du hasard, parce que nit bu fekkee da ngay def dara mu dajeek li nga xamante ni mooy weeru jigéen ñi, ñu doon jàmbaar, doon nit ñoo xam ne ñu am fulla ak fayda, gëm seen bopp di liggéey, bu tombeek say événement, ñun dañ koy rafetlu te am nañu yaakaar ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñu association de tailleurs et salon niveau de zone nord dénk. Am nañu yaakaar ni dina dem ci kanam, parce que buñ ci àndee ak ñi ak équipe bi ñu war a àndal rek, lépp loo xamante ni nekk na suñu kanam rek, nañ ci mën a réussir bu soobee Yàlla.
Jaajëfal nañ la, président. Xanaa jox rek comme ni nga ko waxee, présidente, ñu ngi lay nuyu rek di la wax ñaari baat ci pal gi nga xamante ni pal gu yees la jëmee ci amicale zone nord.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu président Yankoba, di nuyu ñi fi daje ñëpp rek, macha Allah, ndax ku lim juum wala doo matal, waaye su ma waxee président rek yóbbaale na ñëpp, ndax nag macha Allah, li Olof Njaay naan bis du tuut borom lay tolloo, te àdduna dafa nekk loo xam ne dafa amul solo, te macha Allah sunu association bi ku rafet rek moo fi am, te moom la ñu xamit ndax moom la ñu xajoo. Li ma ne ko léegi rek, sama waxu démb, sama waxu tey, ba nu ñëwee ci élection yi, man leen na lépp rafet, ndax nguuru Yàlla rek ma dul jeex. Ku Yàlla jeexal mu jeex, waaye ku Yàlla jox nga xam ne jox na la, ndax tey démb Babacar Mbengue la woon, tey moom la, ginnaaw suba keneen ak keneen la, waaye toujours na lépp di rafet. Di nuyu nag jigéeni association bi ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, ku lim ci ma la doo matal, ndaxte macha Allah, Olof Njaay naan ñoom mënuñoo dem sans ñun, ñu ni mënuñoo dem sans yéen, te lii nii firndeel na ko, ndax sargal bi ngeen ñu sargal tey jii rek, lii firndeel nañ ko. Man nag maa ngi koy ñaanal ci Yàlla yonent bi ak Seydina Mohamed ak barke weeru Kazu Rajab bi ñu génn, yan bi Yàlla na oyof ci moom, macha Allah.
Lu mu ci mbébét ak lu mu ci xalaat, Yàlla na ko ci Yàlla may lu kawee njottam ci barke Alxuraan karim. Ndax nag mu Yankhoba amul benn problème, nit ku yaru la, nit ku simple. Li ma wax rek, sama waxu démb, sama wax tey, loo xamante ni mooy defar, yokkal lay defar, la nga xam ne mooy yàq, bàyyi ko, ndaxte àdduna dafa yemul ci tey, te loo xam ëllëg dañ koy nettali, lu jar a seetaat la. Kon nag macha Allah, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit. Di gërëm nag Babacar Mbengue, ndax moom mention spéciale bu lii amee tey, Yàlla ak moom la, ndax métti woon na trop, tàyyeel deful lenn. Waaw, kon nag Yàlla na Yàlla jàppale ñun ñëpp ba association bi ñu am ci tànk kanam te bañ ci am tànk ginnaaw ci barke Seydina Muhammad. Jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf, jaajëfal nañ la, merci beaucoup, jërëjëf.